Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wal anbiya wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bi ñu delloo sant Yàlla, julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal mbooleem xalifa diina yépp, sëñ boroom may leen fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu ñu naal ci yoon lislaam sëñ boroom mottali leen loolu. Di jagleel ci ñaan gi sunu wasila, sunu xalifatul aam li tariixatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Basir Mbàkke, sëñ boroom dolli ko wér, dolli ko fan wu gudd man-man ak kàttan, ba lépp lum naal ci dëkk bi ak yoon lislaam sëñ boroom defal ko loola. Man na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di nuyoo, nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy nuyub jullit ak mbokkam jullitam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ni baaxoo nañoo amal jotaay yi mel nii aljuma ju jot ci waxtu wi, di ci yokkante ci ak laabirante ak dollente ak fàttalante lépp loo xam ne day yokk sunuy njëriñ, defar sunu ëllëg, ngir kenn ku nekk rek mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Mu ñu nekk ci weeru safar, ci niñ ko doore woon aljuma ji weesu, doon waxtaan lenn ci sëñ bi ak ay jaar-jaaram. Waaye li ñuy wax rek, sëñ bi moom ay jaar-jaaram ak i jëfam, ku ci saxoon a wax fii ba déwén nit, yaakaar naa da ngay sonn rek bàyyi, waaye du xaaj bay jeex. Ndax niñ koy nataale mooy rek ci sëñ bi ay jaar-jaaram, ko yoroon puso dem ba ci géej gi, mu sëpp ca géej ga génne lay taq ca puso ba rek, loolu la wax ci sëñ bi. Waaye la des kenn xama kon mooy jëfi sëñ bi. Kon sëñ bi yaakaar naa wax kon ci ay yëfam lépp, loolu nekkut luy jàppandi ci ay bis wala ci ay weer. Tey ñu andi thème boo xam ne day dëppoog loolu ci bis biñ dëgmal, nga xam ne sëñ bi da ko woote woon ngir ñëw leen santale ma sama borom. Te saa suñ nee ñëw leen rek, nañ jàpp ne kon mbooleem fu aw nit nekk, mbooleem fu ay jullit nekk ci mbooleem gox yi fa sant koy ci àdduna bi rek, nañ jàpp ne nit dana fa jóge ngir wuy si. Ndax ba muy wax dana waxoon laakin unaadi kullal bilaad la waxoon, kon daa wóori da ko dëkk yépp la woo, waaye nekku ne rek kon waa dëkk bi rek ñoo moom bis bi. Liñ ci namm nag mooy ñi lay wuy si ñu leen tuddee ay gan. Gan yooyu suñ delloo ci mbindam sëriñ bi, nuñ leen di terale gan yooyu, nuñ leen di yaatale ci suñ diggante ak ñoom, ba xàq du tukkee ci ñoom jëm si ki ñun, waaye xàq yi du tukkee ci ñun jëm si ki ñoom. Mu doon loo xam ne tey ci lañu war a laabirante sunu kemtulaay kattan ba lépp luñ ci waxtu bi may rek incha allah ñu yemale ko foofu. Gan nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa bàyyi dëkkam wala daa bàyyi këram ñëw fekk si la.
Fekk si gim lay fekk si nag, li gën mooy népp noo ko mën a terale ci teraanga yoo xamante ne nii diine nangu na ko, waaye itamit nag népp noo ko mën a yaatale ci yaatal boo xam ne nii lislaam it nangu na ko, nga defee ko noonu. Ñu koy ubbee rek ci la sëriñ bi waxoon ne man kat su ma amee gan du ma ko boyal rek mu dem, ci ne xajoowuma ko, ne ko kër chef de quartier bi soriwul, mën nga faa dal, waaye fii moom mënoo fee dal. Loolu kon sëñ bi moom ci jëmmam da ko génne woon ci ay jëfam ne loolu nekkul maanaam jëfi jullit. Li gën mooy saa su gan ñëwee rek jéem koo dal, yaatal ko, ubbil ko it sa kanam bu baax a baax, wan ko mbégte mu rëy mi nga am ci moom. Ndax lan? Bàyyi gi mu bàyyi ay yitteem, bàyyi gi mu bàyyi ak njabootam ñëw fekk si la. Moo waxoon ci ne walastu bi xawaal isa dayfu xalla biya taraxal fa inna al xayya minka xaribu. Nekkuma koo xam ne saa su ma amee gan rek dama koy xatal ci sama bopp, xatal ko ci sama njaboot, waaye itamit xatal ko ci sama dëkkuwaay ba tax ma koy yebal feneen. Comme que nag sëñ bi daa woote ne kaay leen ñu santale ma Yàlla, nañ jàpp ne sant gi war na ñëpp. Kon képp fu waaye mën a jóge rek, dëkk bu mën a doon, yaakaar naa saa su ñëwee ci morom ak ku mën a doon, moo xam comme xam la wala comme xamut, war na koo mën a yaatal ba la sëñ ba woote mu mën caa nekk ak moom, ndax lu baax du doy. Moo waxoon ne gan it niñ koy def mooy dañ koo war a teral. Teral gi nag ba njëkk mooy yaatal ko, dalal ko bu baax a baax a baax. Waaye itamit nag teral ga bokk rek, teral ga nee na ay berne, li ñu tudde ay berne, mooy ay xeeti ñam yoo xam ne dagan naa lekk, dagan naa naan. Waaye itamit nag nga wan ko mbégte mu rëy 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 moo am ci moom, moom ci bàyyi ay yitteem ngir ñëw fekk si la, santale la sëñ bi. Waaye itamit nag nga jegoo ko, taqoo moom saa su nekk it ba feeg muy ñibbi du tumuranke benn yoon. Ndax sëñ bi xam na ne saa su gan ñibbee rek, la muy njëkk a xibaar mooy kër ga ma nekkoon, na ma fa nekke woon. Su dee nekkin wu yaatu la, nekkin wu baax la, noonu la koy nettalee ay mbokkeel, ay mbokkam. Waaye kazaalika it fekkee dafa nekk beneen nekkin woo xam ne sofaan bala it, noonu la koy nettalee ay mbokkam. Nee na moo xam ñu laaj ko wala ñàkk koo laaj, lu mën a xew rek bu àggee ci ay mbokkam da koy nettalee, te noonu la koy nettalee. Moo tax mu ne woon kon wa akrimil adyaafa bi tarxiib wa bil qiraa wal bisri wa taqrib. Nañuy teral gan ñi ci di leen dalal, di leen yaatal bu baax a baax a baax te nam gën a amee. Yaatal gi sax su jaree yow nga génn sa néeg, bàyyee ko sa néeg, wàcc sab lal comme ni ko sëñ waxe woon daaw, jox gan ñi, da koy jar. Loolu mooy tarxiib bi, yaatal gi. Nañ koy def ci génn néeg yi bàyyee leen ko, wala yi tamit ñëw wàcc lal yi bàyyee leen ko. Ndax gankat li Olof Njaay di wax naan gan yomb naa muñal, te lu mu fa am lu mu néew néew néew, su baree bu néewee, na jàpp ne nam doon dunde ak yow, su génnee noonu la koy nettalee ñam wanoon ginnaaw. Kon bëgg njëkk mooy nañu teral gan ñi, mooy nañ leen yaatal kon ci tarxiib bu baax a baax a baax. Ndax saa su nit ñëwee ci yow rek yaataloo ko, nga xaw koo xatal, liñ naan nga tegal ko sa kanam rek, su boobaa moom gan gi mën naa am ak tàyyi ci ne man kat fi ma dal yaakaar naa nekkul wàccuwaay bi gën ci man, ndax ñi ma fekk si kat niñ ma waroon a yaatale kon yaataluñ ma noonu. Moo tax ñu ne teraanga yi njëkk kon ci teral gan mooy su ñëwee kon na nga ko yaatal, ubbil ko sa kanam, may ko mbégte mu yaatu lool. Su ko defee nee na xolam mën a firi, mën a féex, mu mën a toog ak yow. Waaye liñ jàpp ne mooy teral gan, li ko njëkk mooy rek jox ko mu lekk, jox ko mu naan, segam ca la bokk. Waaye li gën mooy la ci ëpp rek mooy nga jéem ko yaatal bu baax a baax a baax ba mu am confiance ci ne kii may bëgg a dalal kat day mel ni am na mbégte ci man ci dalal gi ma ko dalal. Waaye mu doon gan goo xam ne daa ñëw sa kër rek wàcc fi, waaye jàppal ne Sa gan la gu dal sa kër, waaye ganuk sëñ bi la, ndax sëñ bi moo woote ne kaay leen sant la ma Yàlla, moo tax mu ñëw fi. Mais bu dul woon loolu kon daanaka ay tànkam mën naa bañ a bari sa kër. Wabil xiraa door a ñëw muy berne yi, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, mu doog ca topp. Wal bisri ak mbégte mi. Mbégte mi mooy yàkkamti gan gi ñëw, waaye itamit nag nga ànd caag ba nga yàkkamti ci bañ mu dellu. Mais suñ xoolee ci sunu jamono jii nit ñiy dundee, ñi ëpp ci nit ñi ni ñuy dundee mooy rek danañ yàkkamti màggal gi ñëw ndax gan ñi danañ ñëw, waaye itamit daanaka benn fan ñaari fan nga yàkkamti ñu dellu fañ jóge woon, xañ na ca nekkin ya lay doon. Waaye loolu lépp it day ànd ak muñ rek, ak muñ rek lay àndal, waaye it ànd ak sax ci ndigal. Sax ci ndigal gi mooy lan? Comme que sëñ bi moo woote, te woote gi mu woote daa woote ne kaay leen sant na ma Yàlla, kon ku dal sa kër rek di sant Yàlla, kon di santale sëriñ bi Yàlla, loolu kon mbégte la mu rëy rëy, kon moo war a woon gan gi. Taqrib bi ci la bokk, ku am gan teral ga bokk na ca moom di ko nemmeeku. Nemmeeku kon mooy di ko jege rek. Jege gi nag liñ ci jublu mooy lan? Bañ mu tumuraanke ci dara, moo xam lu mu bëgg la te xañ na kersaam may na ko mu defe ko, wala dafa xamut fu ñu koy defee, wala jumtukaay bu mu soxlawoo ci kër gi te yoru ko te rus na koo laaj it. Moo tax kon ñu ne gan gi dañoo war di taxoo moom saa su nekk, muy ki la fekk si, ngir lan? Lépp loo xam ne rek am nga yaakaar ne lii lu mu yittewoo la, ci yitte yooya nga gaaw jug taxaw ca. Mu dellu waxaat ne kon gan deesu ko xatal, gan kenn du ko xatal ci ab xol, ndax xatal gan ci ab xol mooy tax kon mu tàyyee ci yow, te it nag suñ ñi nit ñi ñëw fi. Moo tax mu ne kon gan kenn waru koo xatal ci ab xol, dañ ko war di yaatal saa su nekk. Moo tax mu ne woon laa yastadiq li dayf minkal kalkal fa innahu amma qaribin yarxalu. Gan gu saa su ñëwee sa kër nanga ko ubbil sa xol, yaatal ko ca, xajal ko ca bu baax a baax a baax, ba lépp lu mu yittewoo rek ci yow mu mën koo am. Ndax waxoon naa la léegi ci tàmbali na gan gi saa su ñëwee ci kër gi rek nu mu fa dunde rek su ñibbee noonu lay nettalee. Su dee dundin wu neex la fa nekk woon bàggee ci ay mbokkam noonu la koy nettalee. Kazalika it in kana al aksu, bu dee safaan ba it noonu la koy nettalee. Ndax lan? Nee na fa innahu amma qaribin yarxal, gan yomb na muñal, du fi yàgg léegi mu dellu fa mu jóge woon. Ndaka noonu it bokk na ca teral yi, waxoon na ne na nga ko wutuwaay, na nga ko wutal dëkkuwaay, tëruwaay wala fanaanukaay boo xam ne na sax dàq wala mu gën ba mu nekkoon fa mu jóge lu jiitu mu ñëw ci yow. Gan gi na nga ko wutal maanaam néeg wala lal boo xamante ne nii saa su ñëwee ca la war di fanaan wala ca lay dallu, boo xam ne mooy dàq fuuf wala mooy gën sax ba mu nekkoon. Loolu lépp kon waxe sëriñ bi la. Waaye su ma ko defalee nii defal ne gan dong la dama yàqal, déedéet. Yàq googu ak sant, maanaam da nga cee war a sant Yàlla baax a baax yàq gi mu la yàqal. Ndax adduna bi li may faral di wax mooy am na ñu ne woon ngéej am sëñ bi te amuñ ko. Kon nag bu la ko sëñ borom jaglelee ba mu def lii mu def ba am lii mu am, kon ku ñëw sa kër kon jàppal ne ak lu mu mën a yàq, lu mu la mën a xatal xatal xatal, jàppal ne rek du ci moom, waaye sëñ bi moo ko woote. Mu nekk koo xam ne kon daa wuyu si kon woote sëñ bi. Moo tax mu ne woon kon saa su gan gi duggee ci kër gi rek nañ koo teral ci dëkkuwaay, ci fanaanukaay da koy jëkk. Ndax nee na loolu bokk na ci la gën a yey, muy wa dayf akrimu fa inna mabituhu xaqun wala takku lu'natan li nusal. Kon gan gi saa su duggee ci kër gi rek li war rek mooy lan? Nañ ko jéem a wutal, dalal ko dëkkuwaay, néeg bu baax boo xam ne dana ko mën di dalloo ba keroog muy dellu fu mu jóge woon, ndax yomb naa muñal ci la waxoon ne amma qaribin yarxalu. Ndax lan? Mu ne waalam bi anna dayfa muqbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusal. Xamal ne kat gan gi ñëw sa kër seet si la, saa su àggee ci ay mbokkam la muy njëkk a nettali rek mooy néeg bañ ma dalaloon.
Sama fa ma doon fanaan nii la meloon, nee la meloon. Su fekkente ne nii mu nekkoon loo xam ne dëppoo na ak bëgg-bëggam, bu ko nettalee ay mbokkam, xañ na sax bu déwénee Yàlla mën naa suuxat ci xolab ña ñëwoonut ñu bëgg a ñëw ànd si ak moom. Waaye itamit nag su fekkente ni dafa dem ci ay mbokkam nettali dëkkan, maanaam ci ni mu nekke woon ci kër gi, ci néeg bi ñu ko dalaloon, fi mu daan tëdd, ni mu doon dundee ak yow, mu doon loo xam ne dafa safaanoo ak bëgg-bëggam. Su àggee bu ko waxee ay mbokkam, soo léegee ñoom itam Yàlla mën naa tourner wala mu wëlbati maanaam seen jublukaay ba soo léegee bu ñëwee feneen la ñuy dem, waaye du ñëw ci yow. Moo tax mu ne kon waalam bi anna dayfa muqbiru ahlihi, la ko njëkk mooy bi mabitihi abadan wa in lam yusal, segam sax kenn laaju ko loolu. Mu ne it saa soo xamee ne it mi ngi ñëw, saa soo yëgee ne gan gaa ngi ñëw, masalal mooy kii julli si àjjuma tey, gan gi ne ko ginnaaw tisbaar laay ñëw. Kon kooku yëg na ne sëñ bi nee na yëg na ne mi ngi ñëw. Yëg gi mu ko yëg nag, nee na la koy njëkk ca mooy ca la mu koy gàttandoo, na ko tertoo ci mbégte mu yaatoo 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 yaat, ca la war a dajee ak moom, ca la ko war a gàttandoo. Waaye itamit nag doon koo xam ne day boyal xar kanamam ca moom, da koy firil xar kanam ba yaatal ko ci lool, bañ ko koo tëjal, ngir lan? Mu xam ne kat kii may fekk kat day mel ni moom sawar na ci man lool ci ma dalal ko. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar yii muy lan? Mbégte mi ngi koy wan ci sa xol, feccil gi nga koy feccil sa kanam, muy yaatal gi nga koy yaatal sa kanam, nee na ñaar yii mooy moo gën fuuf ngay xëy rek di togg ko yàq di ko jox, ak loo ko mën a jox ki ñam, ñam ma lu mu neex neex neex, nee na ñaar yi kon nee na moo gën ci li ñuy tere la gan. Moo tax mu ne woon walaaqihi albashasa wa talaqati alwajhi faqad qiila innahuma xayrun min alxira. Mbégte mi ak feccil gi nga ko feccil sa xar kanam ba mu sawar ak yow, sëriñ bi nee na moo gën mboolem xeeti ñam yoo xamante ni rek waajal nga ko ngir ci bis boobu, ngir bëgg koo jox, ak lu mu neex neex neex, lu mu doy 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 doy, jàppal ne kon loolu moo gën. Ndeke noonu it noonu la ko benn saa'ir mi benn waykat waxe woon, mu ne woon basaasatul wajhi la waxoon, muy lan? Mbégte mi nga xam ne nii nit ki dana ko am, dana nekk ci xar kanamu mbindeef bi, ci nit ki, kiñ fekk si, nee na moo gën fuuf ci mu di ko ganale saa su nekk. Nee na it fu mu mën a jógee moom ki la fekk si ak ku mën a doon rek, moo xam koo bokkal ci meen la, wala koo bokkal rek ci diine ji, wala koo xam ne sax bokkule sax tariixa, waaye moom daal sëñ bi ñor na ko ci li mu woote mu fekk si ko, ku mën a doon kon nee na su ñëwee rek nee na na nga ko ubbil sa xar kanam bu baax a baax a baax a baax, te it nag na nga ko dalal, na nga ko yaatal. Nee na loolu moo gën fuuf mbooleem xeetu berne boo xam ne waajal nga ko ngir bëgg koo jox. Moo tax mu ne woon basaasatu wajhil mar'i xayrun min alqira fa kayfa bi man yati wa huwa daahik. Kazalika it waxoon na ci ne it gan saa soo xamante ne nii mi ngi wàcc si ci yow, day méngoog li ñu waxoon léegi rek, li nga koy gàttandoo rek mooy na nga ko gàttandoo ci ay ree. Balaa muy wàcc ci daaba ji mu war, moo xam oto la, moo xam saret, moo xam ñaari pneu la, lu mu mën a doon rek, nee na balaa wàcc ca loolu na nga ko gàttandoo ci mbégte moomu, ci ay ree. Ngir lan? Ngir mu xam ne yow mii kat sawar nga ci moom, yow mii kat namoon nga ko, waaye yow mii kat bëgg nga mu dalal la lool. Kazalika it nee na barab ba nga xam ne fa nga ko war a dalal, na nga ko waajal bu baax a baax a baax, ba su ñëwee mel na mbett du ko ci am, waaye na ca am loo xam ne kon dana kawe yaakaaram wala dana kawe kon jortam. Moo tax mu ne woon udaaxiku dayfi qabla inzaali raxlihi wa yaxzibu andi wal maxalu jadib. Gan gi daal saa suy ñëw rek, balaa muy wàcc ci daamar ji mu yéegoon, na nga ko tertoo ci ay ree, waaye itamit nag na nga ko waajalal barab wala place ba nga xam ne nii fa nga ko war a dalal, nu place ba nu mu mel rek, boo ko toppatoo rek baax na. Waaye nee na it foofu kon waruñu ne rek Sama gan gi nee na tey lay ñëw, waaye bu ñëwee rek ma yebal ko mu jàll feneen. Neen loolu kon kenn du ko wax, mooy li ubbee woon ci walastu bi qawaalin isa dayfu xalla biya taraxal fa inna al xayya minka xaribu. Waaye ni nga ko war a terale mooy lan? Da nga kaa war a teral ci nee ko ñun de sunu kër gii dalukaay la, sunu kër gii lu yaatu la ci képp koo xam ne jóge na ci mboolem barab bu mën doon ngir ñëw seet si ñu wala ngir ñëw siyaare si ñu wala ngir ñëw ànd ak ñun ci mbégte mi ñu am ngir santale sëñ bi boroomam. Kër gii daal jàppal ne ñun ñi fi dëkk ak yow mi fi dëkkut, ñun ñëpp kon jàppal ne bis ni ki tey ñoo fi bokk yem. Loo fi soxla te amoo ko rek ci yow la. Nee na kon gan noonu lañ koy yaatale, kazaalika noonu lañ koy dalale. Waaye buñ xoolee ci yenn barab yi, di ci jégalu baax a baax a baax, daanaka su màggal di ñëw mu leer na yow say gan day ñëw, da ngay xool bagage yi nga gën a bëgg yépp nga denc ko. Te loolu wax dëgg Yàlla am boo ko xoolee rek day delluwaat ca suuratu Maa'uuna ca la suñ borom waxoon ci nga xam ne kon day aaye ay bagage am ci kim nekkal ngir mën koo jëfandikoo. Nee na loolu mi ngi mel ni rek sa gan gi ñëw nga jël bagage yépp ko nëbb ko ngir bañ mu tasaaroo. Ci mbooleem jumtukaay boo yor ci kër gi rek, jumtukaay boobu na nga jàpp ne loo ko fa indi ginnaaw bi la ko suñ borom mayee ki saw ñaq ba nga kër kër yi ba am ko, jàppal ne bis bu saaweet suñ borom mën na laa mayaat lu gën loolu. Kon day mel ni yenn jumtukaay yi ñu faral di gis su màggal ñëwee muy dugg ci yenn barab yi, yenn roq yi ngir bañ ak saaw am ca, day mel ni loolu jëru ko ci. Ndax bokk na ca teral gan gi, nee na nga yaatal ko ci kër gi, yaatal ko ci kër gi bu baax a baax a baax ba moom gan gi mu yem mën a yem ak ñi fi dëkk. Moo tax mu ne woon manziluna rahabun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wa tariq. Waaye tamit nee na na gan gi na jàpp ne bu xasee ba dugg ci kër gi rek, bokk na ci ni nga koy terale mooy nga yaatal ko ci ne ko lépp lu ne ci kër gi rek te dagan rek jàppal na yaay borom, lu dul loo xam ne nag suñ borom moo ko xaraamal, boobaa kon nañ ko bax. Segam lu xaraam sax mën na ko bañ a am, waaye waxin la, lépp lu dagan ci kër gi rek jàppal ne ñun ñoo ci bokk. Amul lii diwoo ko moom, amul lii diwoo ko moom, ñoo yem ci lépp. Loolu mooy wa kullu ma fihi xalaalu lahu illa allasi xaramahu alxaaliq. Lépp loo xam ne rek am na ci kër gi ci luñ mën a jëfandikoo, lu mu mën a doon rek, jàppal ne amul loo xam ne benn taasub da cee am ñu naan leekat dañ koy parparloo ci jagleel ko ñee wala ñu jagleel ko ñee. Ndax lan li ma waxoon, la mu njëkkoon wax moo tax nahnu sawaun fihi wa taariqu, képp ku nekk ci kër gi rek ak ku fi nekkul, ku mën doon rek boo ñëwee jàppal ne mbooleem loo fekk ci kër gi rek ñoo ci bokk yem. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ak yonente bi, waaye gëm na it bis bu mujj, ba mu di lor dëkkandoom. Waaye mu tekkee it ne képp ku gëm Yàlla ak yonente bi ak bis bu mujj, fu mu toll kon lu mu mën ki teral ganam saa su ko amee na koy def. Muy man kaana yuminu billah wal yawmil axar fala yusi jaaruhu, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axar fal yukrim dayfuhu. Ndeke noonu sëñ bi nee na saa soo xamee ne nit ki ñëw na fekk si la, na nga saxoo ci di ko liggéeyal ci lépp lu mu yittewoo. Lépp lu mu yittewoo bokk na ca nga am gan tey ci misaal mu bëgg a sangu, ndox mu ngi koy duyal di ko sangu, segam yaa ko mag, jàppale mu fekk si la rek, su boobaa kon yow mi koy defal lu la war la. Waaye ne ko ñenn ñi waxee daa bëgg lu nangam rek da, waaye li ma koy defal mën na ko, yëf yi du foofu, mën na ko. Ndax xañ na bu nekkoon fa mu dëkk moo koy defal boppam, waaye xañ na fi mu nekk tey jumtukaay yi ñu koy defee mën naa bañ a jàpp ne ci moom mu gis ko wala ma xam fu dege. Moo tax nee na kon saa soo nekkee ci moom rek lépp loo xam ne da koo aajowoo na nga ko koy defal. Moo tax mu ne woon waqdimhu fi jamii ma yaxtaaj ilayhi tuqda laka baadul xaaj. Saa soo amee gan bu la seetsee, bu ñëwee cëw mu dalal la, lépp lu mu yitte woo rek na ngay jëfe loola di ko farlu baax a baax a baax ngir mu mën cee gis boppam. Ndax sëriñ bi waxoon na ne jàppal ne lii ñuy wooye kon tedd nga muy teraanga, nit ki doo ko am lu dul rek ci kemtulaay kattan rek ni mu sonne.
Ba tey kon bayit wi mën nañ koo munaasabal ak bis biñ jëm ci ne kenn ku nekk ci ñun ñi fekk si mën nañoo defaru ci bis bi àdduna ak àllaaxira. Defaru gi nag mooy su boobaa nañ koy defaroo mooy lan? Xanaa jéem a am taxawaay bu matale, waaye ñu jéem a am taxawaay bu rafet lool ci yaatal, dalal, teral ñi nga xam ne ñoo ñuy fekk si, ngir lan? Soo liggéey bu sëñ bi fay mën laa fayaale. Moo tax mu ne woon fii waalam bi anna al majda la yunaal illa bi xadril kadd fi ma qaalu. Jàppale daal li ñu wooyee teraanga muy xéewal tedd nga, nit du ko am lu dul rek ci kemtulay kattan ni mu sonne. Kon bayit wi buñ ko munaasaba, buñ ko dëppalee ak bis biñ jëm, su boobaa nañ jàpp ne nit ki kon mën naa defaroo ci bis biñ jublu ci biñ jublu si, mën na cee defaroo ci addunaam ak àllaaxiram. Nee nañ saa soo amee gan mu ñëw ci yow, lépp lu mu sàkku ci yow rek jàppale loola, bul ne lii yeyoo na ko ak yeyoo ko rek, yow jàppe ko rek ku yeyoo la muy sàkku ci yow rek, segam li muy sàkku lu dagan la, jox ko ko, loolu mooy li war. Lépp lu mu bëgg rek kon nanga ko jox, te benn coona wala benn xat-xatu xol kon jàppal na yow mi fekk si bu ko ci am. Muy wa haysu raama minka sustisqaaq fabzulhu ma raama bila siqaaq. Nit ki kat ñëw na ci yow ne man kat lii laay sàkku ci yow, lii laa bëgg ci yow, bul ne kat lii ma koy jox bokkuma ak moom benn martaba buñ nekk man ak moom, bokkuma ak moom benn mustawa buñ nekk man ak moom, yemuñu daraja. Waaye jàppal ne saa su duggee ci kër gi, jàppal ne place boo amoon rek, maqaam boo amoon, na maqaamam gën a kawe sa maqaama fuuf ba keroog muy dellu ak ku mën a doon. Loolu mooy lan? Mooy su fekkente ne ni maanaam ñëw na ci yow, mu sàkku ci yow lu mu mën a doon, fekkente ne nii jàppal ne rek ku ko yeeyal wala ku ko yeewut, bul ko xeeb benn yoon, nga jox ko loola. Waaye tamit nañuy yaatalit ci bis bi bu baax a baax a baax, ci lépp loo xam ne kon suñu borom mën loo nañu ko, ci lépp luñ ci mën a financer rek, nañ jàpp ne financement boobu, bu fekkente ne defoo jël lu dul rek maanaam loo sàkkoo, loo amee ngërëma sëñ bi, boobaa kon loolu jar na ko, ak lu mën a doon boobaa jar na ko. Xañ na sax daanañ wax naan lenn li ëpp na, waaye li Sëñ Saaliw doon wax rek, buñ ko méngalee ak loolu day mel ni mën naa xaw a wuute benn tuuti. Li Sëñ Saaliw doon wax naan yàq ñam mooy nit ki lekk ba suur, jaamu ci Yàlla ca ñam ba ñam wa rees, waaye lekk ba suur di ko foyee ba mu rees, neen loolu mooy yàq ñam. Waaye nee na lekk ba desal wett ji wala lekk ba sotti ci ay kàmbu, neen loolu du yàq ñam. Segam lañ ca lekk lu mu néew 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 néew, la des lu mu bari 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 sax, su fekkee sax mu ëpp sax lañ jëfandikoo, bu ko nit ki jaamoo Yàlla rek, bu ci amee ba benn taxawaay bu mu ci mën a jaamoo Yàlla rek, nañ jàpp ne kon loolu du ak yàq. Moo tax ñu ne ko nit ki ba bu mu di nay wala bu loxoom di xaw a dëgër benn yoon ci li mu war a terale ay ganam, na jàpp ne kat xéewal gi suñ borom rek moo ko jox. Te su ëllëgee ki ko fekk si ba tax mu koy teral, bu ëllëgee moom itam mën naa am yitte ca moom fekke ko. Te it boobaay nag tuddiinu ko maa tuddaan, li nga leb rek moom lañ lay fay, su fekkente ni maanaam ki nga njëkk a lebal gën laa gore. Moo tax mu ne woon wala takun awdu baxilan bil xutaam fi hasi dunya wa tuxsa fil qiyaam. Bul di nekk mukk koo xamante ni daal day xaw a dëgër loxo ci lépp loo xamante ne nii moña xetum àdduna képp la, ci àdduna bi dong la yem, mu war cee teral mbooleem koo xam ne fekk si na ko, ndax lii kat soo liggéey mën na koo yàqal àlla xiraam bi bisu taxawaay ba. Ndax lan? Fa inna zal buxli min Allahi wa min jamii xalqihi baidun is yaid wa saahibul buxli ila niiraan yuqaadu matrudun anil jinaan. Nee na bul di nekk it koo xamante ni daal day xaw a loxoom day xaw a dëgër ci yenn yi, ci su ma teralee sama gan yi ci lii kat, bu suba wala bu ginnaaw suba du ma yoraat dara. La ñu war a gëm kay mooy wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifu. Lépp loo xam ne nit ki def na ko, financé na ko ci lu baax rek, na jàpp ne suñu borom moo koy wutal loolu. Ñi ngi jéglu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu dëgg-dëgg ñu nekk ay taalibe, defal ñu li gën ñun te mu dëppoog suñu bëgg-bëgg. Suñ borom may ñu bis bi ñu jëm si, incha Allah rabbi, ñu fekk ko te tal ko te man ko, te Yàlla boole ñu ca xaaj ba koy fekkewaat déwén ak déwén jéeg, incha Allah. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañ ko suñu borom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن مع حبس وأسفر.